Yàgg na, yàggul, mooy loolu. Depuis 2023 ba léegi maa ngi si, mooy loolu. Waaw, loolu noonu. Premier son bi mi ngi ñëw, mu ngi tudd Dugg si game bi. Deuxième son bi mi ngi tudd Daaru Musi am na rapport. Studio nag, waaw, lu garaaw la moom, lu garaaw a garaaw, mooy loolu. Parce que dem naa biir studio ak li mu mus a dem quoi, ak li mu mus a nga xam ne si dugg studio. Beneen compétition boo xam ne bokkut ak Cypher Bour DM moom, mosuma see bokk. Waaw, comme noonu rek, sama adversaire nag, li ma koy wax bëriwut. Maa ngi diis mu toog fii rek naan lu faa na waaj quoi. Moom xam na, man xam naa, te man. Salaam salaam sama gaay yi, maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp. Lu faa ngeen am foofu King DM ñëw pour firndeel ko, mooy loolu. Waaw, lu faa benn booy la bu dugg si rap bi, bëgg si dara quoi, bëgg yéeg si kaw, mooy loolu. Te xam nañ fi ñuy jaar te dañuy dem, incha Allah rabbi. Waaw, rap bi ma si duggee yàgg na, yàggul, mooy loolu. Depuis 2023 ba léegi maa ngi si, mooy loolu. Waaw. Waaw, sama deux premiers sons maa ngi ko ànd ak waa Real Buzz, mooy loolu noonu. Premier son bi mi ngi ñëw, mu ngi tudd Dugg si game bi. Deuxième son bi mi ngi tudd Daaru Musi am na rapport, comme ni ko gars yi waxee ne amu fi. Waaw, maa ngi sama créé solo, mooy loolu. Bokk naa si benn groupe de rap bu naan Real Buzz, mais nag actuellement nii maa man kese maay ànd di jóg sama bopp, di teg, di tracé, mooy loolu noonu. Waaw, sama première dem studio nag, waaw, lu garaaw la moom, lu garaaw a garaaw, mooy loolu. Parce que dem naa biir studio ak li mu mus a dem quoi, ak li mu mus a nga xam ne si dugg studio di génne son, mooy loolu. Bi ma takkee affaire yi moom ba commencé rime moom, lu garaaw la quoi. Gars yëpp a toog di reetaan, mais nag bi mu génnee moom, macha Allah, teg nañ ko lu nice. Waaw, non, artistes yu bokkul daar moom mosuma bokk ak ñoom featuring quoi. Featuring yi ma def yëpp DM la, ñoom laa ko bokkal. Non, beneen compétition boo xam ne bokkut ak Cypher Bour DM moom mosuma see bokk, mooy loolu. Mais Cypher Bour DM moom gëm nañ ne buñ paree yeneen compétition yi si kanam moom yëpp danañ si bokk, incha Allah. Waaw, Cypher Bour DM moom bi ma annoncé ne man maa dem final quoi, bettu ma, mooy loolu, ndax dañ ko jóg, mooy loolu daal. Lépp mun ñu wax lépp li si biir quoi, mais li si des moom bu jëlee affaire yi ngeen koy xam quoi, mooy loolu. Waaw, Cypher Bour DM moom ñu def ba bokk si, di teg lu leer, di teg lu baax, mooy loolu, di rap nice ba gars yi gis ñu xam ne boo yi nii yu am talent la, ñu jël ñu boole ñu si quoi, loolu la. Te li ñuy boole fii mën nañoo boole feneen, mooy loolu. Waaw, Cypher bi nag ñu ngi préparé lu garaaw, lu xeere, ñu ngi préparé pour teg ko si table di quoi. Comprendre ngeen yéen, du leen jaaxle, mooy loolu. Lu faa fi mu daan jaar ak yéen léegi fu ko raw lay génnaat ak yéen. Te xam ngeen ne lii moom lu ñu tegal la rek sur le plat boo xam ne dama war a dikk rek dóor moom, amul leneen li ñu xaar, day daw rek, mooy loolu. Waaw, sama son bi nga xam moom gën a marqué, moom gën maa neex, featuring la, maa ngi ko def ak Nox, benn artiste bu mën nag, bu mën li muy def.
Li ma dala metti, ma yàgga def lu nekk ngir bëgg la seet si. Xuloo sama ex teg séparé mère bi, kon waruma def nii.
Yow mbëggeel bi ma am ci yow moo ma ëpp doole, bébé, su ma la tooñee baal mag nu mu munti demee.
Mooy loolu, moom laa ko bokkal quoi. Son boobu moom dama koy toog di ko déglu ne naa est-ce que man maa def lii, maam neex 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 na neex boo xam ne si man du ma comprendre quoi. Xam naa ne mën naa ko, mën naa def lu raw lii quoi, mais son boobu moom toujours na ma te dama koy déglu man sama jëm bopp fu ma toll. Waaw, comme noonu rek, sama adversaire nag li ma koy wax bëriwut. Maa ngi diis mu toog fii rek naan lu faa na waaj quoi. Moom xam na, man xam naa, te man dama koy géem, coow li jeex, mooy loolu. Moom mutuma xëy kon doyuma goon. Waaw, man moom sama artiste préféré moom mooy artiste bi gën a mag, king bi, muy Baba Ndiaye, kenn du leen ko wax. Waaw, histoire bi moom ku may rêvé defar featuring moom Baba Ndiaye la, sama artiste préféré. Waaw, instant bi moom soo ma ëpp lu may déglu moom sama son la Bombardé.
Mooy loolu, te ngeen xaar ko ci kanam tuuti mu ñëw bombardé mooy.
Booy damay fël leeg, damay bombardé, bëri doole ni bombardier, ba ma songee da ngay tiir rek nday dee, ndax leen bi maa koy tee. Yow fël leeg, damay bombardé, bëri doole ni bombardier, ba ma songee da ngay tiir rek nday dee, ndax leen bi maa koy tee.
Soo plat préféré moom ñu ne Sénégal moom ceebu jën Penda Mbay moom rek laay taw. Waaw, li may wax nag sama mbokk artistes yi nga xam ne si ñu bokkoon nañ ci saafara bi te ñu éliminé leen, mooy loolu noonu. Te nga xam ne ni du seen yaafoos moo tax ñu éliminé leen quoi. Liggéey na li ñu war a liggéey, def li ñu war a def. Xëy na nag dafa fekk ñoo xam ne si dañoo gën a liggéey, mais nag bu leen tax a découragé si lenn, jàpp leen taw bàyyi fi ngeen bëgg a àgg moom yéen a fa mën a yóbbu seen bopp. Waaw, li may wax samay fans moom mooy bu leen jaaxle, affaire moom dama koy jëli. Kii moom benn affaire la rek boo xam ne si dañ ko teg fii nii rek pour ma ñëw jaar si jàll quoi, te dama si jaar jàll. Yoon la rek, dara taxul si yoon, damay dikk rek jaar jàll, bu leen jaaxle, mooy loolu. Jee dama ñëw pour guerre, takkal say verre, seen bët yee peer ni nga maay seen père, jur ngay daw fi nga dal nday baaxul, xamuloo gat sa la dal nday yaatul, maay seen boss ni nga maay seen papa, nangu leen lool su ma dagg seen caapa, maay seen kingi sa xam ngeen lool, man leen bëgg sa gëm leen lool, na lamp yi tàkk ma taal ay bomb, mën a ko rom tànk ba soo tomb, rabal ngay xërëm, sàkko sama ngërëm, yot la tus ne kenn ak këram. Rapport cere yi laa ñëw siin ni nga maa ne ci kaw, kon maa leen tiim, booy classe feeg yow bul ma ci lim. Duma lekk yàpp, du lekk daw laa cere rek. Duma lekk yàpp, du lekk daw laa cere rek. Cere rek, cere rek, cere rek. Dama tuuti ñu de cere rek. Waaye de.